Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vandam. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelle Diamaguène du jeex.
Ak buur géwél. Mu ngi baax ah. Gaa yi ñu dem. Buur.
Jërëjëf mbokk yi ah.
Waaw.
Maag sama rak Babacar, nee naa ko da ngay lixaam ma noddu, mbaa nga lixaam ma noddu. Léegi damay lixaamal Babacar, Babacar noddu. Mais Babacar, li gën a am solo ah, d'abord dañuy nuyu mbokki internet yi. Boobu ba tey, comme ni ñu ko waxee Baye Ndiaye, tey suba événement bi ànd nañ ci ak moom pour benn tapage communicationnel. Dama wax ni sax artiste bi mu yóbbu wala bi mu indi Gambie tey, boole ko combat yi nga xamante ne que moom la bëgg a indi fii seen signature de contrat, jarul woon tapage communicationnel vraiment, ndax dañu ñëw ci suuf soo xam ne miin na ko diggante Brikama, Serekunda, Banjul ba Farafeñe ba Pakaaw. Pape Diouf digganteem ak Gambia, loolu yàgg na, c'était depuis le Lemzo jamono. Yàlla def tey ñu fekk ko tey fii ci kër nit ku baax nag. Daf ma daan wax naan ma buur sama benn nit wecci na téeméeru nitu benn waykat, waaye tey bi ma ñëwee Gambie laa ko gëm, ndax tey ñoo ngi kër Ndeene Fall mu baax mi nga xam ni Pape tey bu doon tëgg tey di laaj 4 milliards, Ndeene macha Allah génn ko teg ko ci loxoom ngir rek bégal Pape, bégal fans yi. Tey nag grand, ñu fekk la fi comme ni ñu ko waxee, ànd ñun tey toute la presse sénégalaise. Suba ñu ngi jëm penc mi xool table ya jeex na.
Sant Yàlla bu baax.
Bee yi daanaka jeex na. Modou Lo nga waree Parcelle jëm si fii Baara jéggi. Ama Baldé nga waree Pikine jaar Baara jéggi. Tey Pape, Yàlla defalaat lu honneur nga nar a dundalaat musique sénégalaise à travers la lutte, comme na nga ko defoon le 5 janvier 2019 ci diggante Balla Gaye 2 alias Cukkuli ak Modou Xarañ Lo alias Neex a faral dimanche fële ci teeru bi.
Waaw, jërëjëf Buur Géwél, sama xarit, sama rak. Jërëjëf Fadam, sama rak. Jërëjëf Babacar, jërëjëf Lamine. Tey nag li tax ma kontaan mooy ñi ma wër ñëpp sama ay rakk lañu.
Dëgg la.
Franchement, ba pare nag ngeen nekk une nouvelle génération boo xam ne làmb jooyatul ay expert, làmb jooyatul beneen génération boo xam ne seen karawu bopp sax làmb la. Ngeen ciy def liggéey bu am solo. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu ay waajur, di nuyu internautes yi nga xam ne ñi ngi seetaan partout dans le monde, ñi nekk ci réew mi, ñi nekk ci diaspora bi, ñi nekk Sénégal ak ñi nekk fii ci Gambie. Fu waay mën a nekk rek, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ñu kontaan lool nag, ndax ku ne xam ne nit amul lu dul sa culture. Te ñun Sénégal, sunu culture mooy làmb. Et que facteur de développement la. Làmb li muy dundal ci doomu aadama, li muy dundal ci ay doomu aadama, ci famille, dafa law ba jéggi dayoo. Ngeen ciy liggéey liggéey bu sell. May remercier sama frère Aziz Ala Ndiaye bi nga xamante ni tey lin naan mooy moo di cin kumba. Waaw, bu tàkkul rek njaboot gi yëg ko.
Waaw, njaboot gi dem.
Waaw, Aziz mooy cin kumba. Muy koo xam ne dawul, arrièreul, delluwul ginnaaw. Lu mu am réewam moo ko gënal, waaye nag ku bëgg famem la. Mu amit nattu ci làmb, waaye daf ko bëgg te Yàlla tax. Te nit li nga gën a bëgg sax ci la la Yàlla di natoo. Mais dafa bëgg làmb, lu mu am def ko ci làmb, di investir ci làmb. Kon tey ma ñu jaar nag fu bari, jaar fu rafet, ndax démb moo waral tey. Lii mi ngi may fàttali suñu premier événement bi nga xamante ni bi ñu toogee man ak moom ak Elimane Lam Ak Ngone Ndour, jamono yooyu maa nga Prince Art. Ñu am idée ne dañuy innover làmb. Léegi pourquoi pas face to face yi gars yi di def, jàkkaarloo yi, duñ ko def un dîner de gala, def ko événement bu moderne. Looloo waraloon ñu boole woon ñoom Balla Gaye, Tapha Tine, Papa Sow, Baye Mandione, Sa Thiès, xam nga, Bac Seras, ñu defoon ko King Fahd, ah, ci kanamu sama mag Youssou Ndour, maa ngi koy nuyu de passage, sama mag El Hadji Malick Gakou. Vraiment ñëpp teewoon nag quoi, mu neexoon lool. Loolu la ma lii di fàttali tey. Donc maa ngi nuyu Aziz, di nuyu rakam Baye Alé Ndiaye. Baye moom sama rakk la, rakk laa koy xoolee. Di nuyu aussi sama mbokk taalibe Luc Nicolaï Enco.
Cheikh Fallou.
Waaw, Cheikh Fallou.
Waaw, ndax affaire coproduction la mook.
Waaw, vraiment, vraiment, moom it dafa andi lu rëy si làmb. Luc Nicolaï moom dafa andi lu énorme ci làmb, dafa innové, dafa ñëw andi beneen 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 affaire, beneen touche. Donc vraiment fii nag ngeen ma fekk tey, mu neex ma lool.
Wallaay, kër Deere Fall Gorsi.
Waaw buur, fi mooy kër Alaaji Ndeene Fall. Dama wax ni Gambie dama fi am ñaari kër yoo xam ne du ma ko weccoog lenn. Ñoo ma gënal ko Ocean, ñoo ma gënal fu ma mën a nekk ci àdduna, muy kër Ndeene ak kër Lamine Ngom. Bi may njëkk a ñëw Gambie 95 avec le Lemzo Jamono, ñaar ñi ñoo laa fi fekkoon, ñu taamu mu man ñu nekk sama ay njaatige, muy Ndeene Fall. 95, décembre 95 laa njëkk a dugg, laa njëkk a jóge Sénégal, jël avion tukki, destination fan laa jëm, muy Gambie. Waaw, kon Gambie dafa nekk souvenir bu neex ci man. Bi ma ñëwee nag, ñaar ñi ñoo ma fi dal, muy Alaaji Ndeene Fall ak jabaram ju baax ji, Jatu Tàmbedu. Wax dëgg Yàlla, teraanga yi ma fi njëkk a am ci ñoom laa ko amee, muy Ndeene ak ndeysaan Lamine Ngom ci Ngom. Donc moo tax fi ngeen ma fekk tey dafa sori si sama xol. Waaw, vraiment.
Babacar.
Waaw, li ma koy laaj mooy Pape, yaakaar naa ne comme ni nga ko waxee, mu mel ni Pape itam ci làmb, parce que yaa ko fa yaa ko yaa def léegi rappel bi. Muy rappel bu am solo, muy dîner de gala boobu nga xam ne amoon na. Yaakaar naa la Rusa nga ca woon, Papa Sow nga ca woon, bëriwul na ay mbër.
Wallaay.
Dafa dama gisaat sax way ci TikTok bi ñu koy dugalaat. Tey diggante Pape ak làmb, Pape nu mu gisee làmb? Ndax Pape dafa dund làmb ba âge, parce que Pape bu woyee ci làmb rek te nga yëg leneen quoi, da nga dund làmb bi nga nekk xale dëgg dëgg dëgg.
Waaw Babacar, xam nga man dama raam di dox rek nekk ci làmb. Sunu kër usine ñaari tali fi ma juddoo, boo fa bu làmb mësaan am, mbapatu Boy Bambara ku ni dégg na ko.
Waaw, bu baax.
Ca Grand Dakar ak ñaar.
Jamono yooyu man xale laa. Sunu waa kër ñoo daan tëgg mbapat mi. Booy ñung, Assane Jabaay, Aliou Faye, Assane Ñing, Ousseynou Ñing, Mama Ñing, ku ne xam na leen ci usine ñaari tali. Ba pare nag sama nijaay Cheikh Mondioba Ñing moo leen daan sonoriser, moo daan sonoriser mbapatu Boy Bambara. Donc ñun ñu nekkoon xale daan fréquenté foofa. Ñu ngi ko daan defee ñaari tali ba bayaalu ñaari tali, ci dibiteri Baye Mbaar yi. Jamono yooyu Mbaye Gueye Ndiaye mi tey petit la.
Petit la bu Colobane.
Da daan tëgg, bu tëggee ba làmb ji dingoot, mu simmee ko ngemb.
Bëre.
Bëre daan ñëpp. Séeréer si ñëw, waa Fass ñëw, waa Pikine ñëw. Donc mu nekkoon ambiance boo xam ne man dama màgg ci loolu. Dur Sekk, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana, tudd yaay kat yi. Moom it da daan bàyyi ba làmb ji dingoot, mu ne tëll egsi, këf micro bi, waya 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 way ba yaramam tàng, mu simmeeku ngemb, daan champion yëpp. Nga jékki-jékki ndeysaan suñu papa Boy Bambara, yàlla na ko Yàlla xare aljana, su làmb ji mësaan dingoot neex, ambiance bi tàkkarnaase, nga jékki-jékki rek gis ko ndeysaan mu def 100 mètres di wër mbappat mi, takk ndigg li, di ko wër, di ko wër, ñëw fecc lu neex. Donc loolu man dama juddu ci loolu. Ndaanaan yi di woy sama kanam ci làmb ji, lu ñu woy ci guddi gi su ma xëyee di ko way man it. Kër gi ma juddoo aussi, ndaanaan yi ñu doon wax, ñu doon lim ci Sénégal yëpp, sunu kër lañ doon fréquenté. Sunu kër moo nekkoon, mën naa ne tey jamono yooyu, siège bi nga xam ne Jàngkatu xaadir yi nga xam ne ñoo xewoon ci jamono yooyu, fa lañ doon fréquenté. Ñi nga xam ne dañ daan nekk Sorano, mën a way di ay ndaanaan kullu fadrin, sunu kër lañ doon nekk. Donc man ci famille boobu laa juddoo. Donc man làmb dafa bokk ci man. Sama kër papa, sama wàllu papa di Grand Dakar, ñoom it ñu nekkoon ay vrai amateur làmb. Mbër yi daan fa ñëw. Sama papa Serigne, sama rakku papa, ndeysaan, danaan supporter Manga 2, daan ko jàppale. Ñeneen rakkam yi, ñoom Ale, ñoom Pape Seck, ñoom Pape Lam, ñoom Moud Lam, daan supporter waa Fass. Donc man dama bokk ak làmb histoire.
Macha Allah.
Donc vraiment.
Da nga jaxasoo ak làmb.
Pape, bu ñu xoolee le 5 janvier 2019, da nga liggéeyoon benn single, ah. Jëmale woon ko ci diggante Modou Lo ak Balla Gaye. Cette fois-ci mën nañu xaar lu mel noonu?
Mais bien sûr, bien sûr, parce que jamono jooju bi ñuy préparer loolu, Aziz dafa amoon idée à chaque fois que bu amee benn événement rek, bëgg na ci def benn touche boo xam ne day innovant, parce que làmb, combat bu nekk ak génération bi mu méngool. Parce que tey boo xoolee Modou Lo ak Balla Gaye boobu, c'était la deuxième fois ñu war a daje. Donc ñu waroon andi leneen lu bees. Mu am idée ne pourquoi pas bi projet bi doo woyandoo ak mbër yi. Balla woy jox Modou, Modou woy jox Balla, yow nga nekk ci digg bi arbitré. Mais biñ ko defee mu nekkoon challenge nag, ñëpp di ko, mag ñi sax dañ ko doon woyandoo. Waaw, franchement. Et puis li ma ci gënoon frappé mooy mbër yi bi ñu ñëwee studio dañ ko réussir, amuñu woon problème. Nga gis ni que vraiment sport moo mel noonu, sport ak culture ay cheikh lañu, kenn mënul dem bàyyi sa morom. Donc ren aussi ak tableau bi nga xamante ni tableau bu riche la, ku ne Eumeu Sène, comme ni nga ko waxee, ma ngay waree Pikine, ndeysaan, ñëw, ah, Tapha Tine di waree Bawal, Réfane ñëw.
Réfane.
Yaa ngi dégg, Ama moom it di waree Pikine ñëw, Modou di waree Parcelles ñëw.
Ñaari mbëru Pikine yu war a bëre.
Loolu fête boobu, pour man loolu c'est une fête, parce que jamono moo dox. Li ñu naan entertainment, musique ak sport léegi business la. Gis nga tey man ak yow dañuy am combat, dóorante ay kurpeñ, échangeante ay coups, échangeante ay communication, nga wax jox ma, ma wax jox la, say supporters excité mer énervé, samay supporters excité mer énervé, ku ne riir dem. Waaye bu ñu paree ci loolu, bu làmb ji jeexee ci guddi gi, ñi ngi waxtaan di kafante, di fonte, di ren. Donc loolu dafa neex. Am na benn jour maa ngi ànd ak sama rakk Boucher, bi Bombardier bëri Balla Gaye 2 ba pare, Boucher di wax ak Bombardier naan koy am nga sens bu kii naan ko passe ma Sa Thiès. Bombardier man leen kon yéen ñun ngeen yàpp.
Ñun ngeen yem.
Yéen ñun ngeen def ay seeni comédien quoi. Léegi da ngeen di xam nga xuloo, defante ay affaire, sànnante ay bagages. Ñun ñu nekk di stressé naan sa waay bu ko jàppee nii la koy def. Mais ndekete yéen ci suuf, yéen da ngeen ñuy play game. Mu ne ma mais grand, lii mooy sport. Kon donc je pense que tey affaire boobu Sénégal da ko soxla, réew mi da ko soxla, àdduna da ko soxla, parce que nag réew mënul développer sans la culture et le sport. Donc vraiment là aussi Albourakh Events ak Nicolas Enco, ils ont tapé fort et que vraiment ils méritent d'être accompagnés par tout le monde. Su ma nee ils méritent d'être accompagnés par tout le monde, loolu yamul rek ci sponsor, yamul rek ci parrainage, yamul rek ci appui, mais dafa law ba ci jeunesse bi, askan wi, ñu dem mën a seetaani événement yooyu, parce que nag réew bu amul sport, amul culture, mënul dox.
Réew ma day na sax fa dan.
Waaw, am na solo. Tey jii yaakaar naa ne ñu ngi jàkkaarloo Pape Diouf, waxtaan wi ubbeeku na buur.
Ubbeeku na.
Te am na solo trop. Mais Pape Diouf, yaakaar naa ne Gambie yàgg nga fee ñëw, mais ñëwinu Gambie bi c'est la première fois mu am. Jël ñeenti grand champion yu bokkul teg ci làmb, yu bokkul tous ci làmb, yu bokkul ay argument ci làmb. Boole la ak ñoom fii ci Gambie, yaa nga war a jox ak ñoom benn plateau bi animé ko. Tey jii ñeenti tête yooyu bokkul yooyu, te ku ci nekk dégg daal ci làmb. Eumeu Sène dégg na daal ci làmb, Tapha Tine dégg na ko. Modou Lo loolu mooy le roi des arènes, Ama Baldé mooy challenge làmb. Tey jii ñooñu nga war a bokk ak ñoom benn plateau, grand Pape Diouf, ndax loolu tey jii nekkul luy seere ci kaw plateau bi? Ak nan Waaw, loolu tey jii nan ko war a dundee ak làmb, ndax tey jii ku ci nekk war naa gis boppam tey jii ci bés bi?
Pape nag bu mag la.
Waaw, ak waaw.
Mais Fadam, Loolu plaisir la, loolu daf may neex ndax ñeenti xale yi nga tudd yëpp, Ku ci nekk dama am ak yow relation bu rafet.
Waaw. Macha Allah.
Eumeu Sène sama rakk la, sama xarit la, sama partenaire la, sama rakk la. Ñu bokk banlieue. Te li ñu bokk mënuñu ko séddoo. Mu jox ma cër nag, jox ma respect. Du ma wax mu ko pap grand bi rek la may woowee. Nga tudd Ama Baldé, Ama sama rakk la. Jox ma cër, bëgg ma. Léeg-léeg bu amee jot jaar sama kër. Muy xale bu baax, xale bu yaru. Moom it grand bi rek la may wax. Nga jóge foofu dugg Parcelle. Moodu di sama rakk. Ma nekkoon Parcelle, jàngi fa métier, def fa 8 ans. Unité 21. Moodu moom it dëkk Parcelle. Di xale boo xamante ni mën naa ni dama ko yar Parcelle. Muy boy bu am respect. Moodu mosul jàkkaarloog man sax xool ma. Tafatine moom it di sama xarit, di sama rakk. Laay Diouf bi nekkoon suma ex manager boole ñu présenté ñu woon jamono yu may liggéey ak Laay. Moom it léeg-léeg dama koy jot via Ketchup. Léeg-léeg ma def génne benn single wala album, mu ne Ketchup neel grand bi ne ko lim teg neex na de. Donc da ngay gis ni que ñoom ñëpp ku ci nekk dama am ak yow rapport boo xam ne bu particulier. Ba pare Fadam, man amatul dara lu may prouver ci musique sénégalaise. Te olof dafa ni jigaane yàlla na la jig. Bés bi ñoom Aziz organisé defoon nañ ko 2013 fële ca Zénith. Baaka na ngi nii ma jàkkaar lool. Mbër yi ñu àndandoo ñun ñëpp. Relation boobu ma am ak ñii, moom laa am ak Balla Gaye 2.
Waaw.
Sama rakk la. Moom laa am ak Omar, moom laa am ak Boy Niang. Comprendre nga? Boy Niang di sama rakk, di sama xarit. Moom laa am ak Gris Bordeaux. Parce que ñun ñëpp ñoo bokk génération. Moom laa am ak sama rakk Siteu. Xam nga, donc ndax boo yooyu yëpp ku ci nekk bi ngay màgg di préparer sa carrière, Pape Diouf da ci bokk.
Dëgg la.
Ndax ñoo ma koy wax grand, suñuy entraîner sax dañuy déglu say live. Kon ak ñi ma tuddul, parce que tey nit dina la bëgg te doo ko xam. Nit dina lay bëggee te doo ko sax yëg. Kon dama ne axlu làmb ak axlu musique, ñoom ñëpp samay rakk lañu, samay xarit lañu. Ndax respecté nañ ma, jox nañ ma cër ba pare nag di bëggee sama liggéey. Kon tey ku ma ci war a dajal rek danaa la jox cër ba nga xam ne jox naa la cër boobu. Moo tax bésu suba bi.
Jàpp yi foog mu toj.
Non, parce que Bakkan.
Waaw, cool ma.
Pare na.
Cool ma pare na.
Waaw, Bakkan pare na de.
Cool ma for na ko.
Barki Serigne Bamba. Muy Eumeu Sène, di Modou Lo, di Ama, di Tapha Tine.
Waaw.
Nanu waaj.
Ah, cool ma.
Ndax man su ma nekkee ci kaw seen ba jàkkaarloog champion yi.
Waaw.
Non, sama yaram day tàng.
Cool ma day bay xeex.
Dootuma nekk Pape Diouf, keneen laay doon.
Kon Pape, jot nañ ni da nga def lu gën a rëy la nga defoon teeru bi. Teeru bi keroog jaxasoo woon de.
Waaw, mais buur àdduna lu mujj dàq te ay doomu buur géwél la.
Dëgg loolu.
Buur àdduna lu mujj dàq.
Xel nangu na loolu.
Waaw, te wax dëgg yàlla, bu la nit jëlee teg la ci dans de très bonnes conditions. Franchement, jox ko le meilleur de toi. Waaw, dama bëgg tey ñoom Aziz Kontaan.
Du la gën a goreel. Waaw.
Lig kontaan, Baye Ndiaye kontaan, amateur yi kontaan, waa Gambie kontaan.
Waa Gambie.
Son excellence le président Adama Barrow, soxna yi ak ay soxnaam, autorités yi fii ñëw, fans club Pape Diouf bi nekk biir Gambia. njëkk
Man dama gis tey seen mobilisation ñoom tey. Waaw.
Yaa ngi dégg.
Président fédération bi.
Président fédération bi kontaan, ah, amateurs yi kontaan, presse bi yéen ngeen kontaan, parce que suba moom yéen sax musuma gis seen pooj.
Yow ma ñetti xob laay def.
Waa non, xam non, yow moom xam naa la, yow mënoo muñ ay cóol.
Non, yow man problème bi ma am mooy man Pape bu yooyu damay jooy. Man sama problème man waaw, yow xam.
Waaw, donc Fadam, Sénégal ak Gambie ñoo bokk ndey ak baay. Te c'est la fête. Comme que c'est la fête nag, affaire yi méttiwul, bége la rek, woy askan wi kontaan.
Ñu bégal leen, mbër yi jóg jaayu.
Waaw.
Mbër day jaayu.
Waaw waaw.
Waaw, te
Mais dama gis ne say woy ak culture bi dafa nekk benn. Pape Diouf moo nekk artiste boo xam ne nii tey jii buy woy ak culture Sénégal, ci culture bi ngay woyee. Mbër mi di ci gis boppam, footballeur bi di ci gis boppam, kuy woy aada ak cosaan di ci, ñëpp la ñuy gis seen bopp ci say woy. Tey nag mu nekk loo xam ne nii tey jii taamu bi ci sa diggante ak Albourakh Events ak Luc Nicolaï ak sa diggante ak Aziz Ala Ndiaye, lan moo ci nekk ba tey jii ñu ñëw fii ci Gambia, taamu bi di Pape Diouf? Ma amaat leen loo xam ne dama ko seetlu tey jii, vedette bu toll ni Pape Diouf nga ñëw fekk ko ci biir kër tey abro ñoom ñu bari ci hôtel nga leen fekk.
Waaw.
Lan moo nekk?
Déedéet, man li ma jaaxal sax mooy ñoom bàkkal ni ñu nandee Gambie, gars yi il se sent chez eux quoi.
Waaw, mais
da ngay xam ne que Pape, il est chez lui.
Waaw buur, xam nga kenn du dem foofu miinul.
Wallaay ndeysaan.
Te ku la teral nga tëdd.
Waaw.
Gambie ñun dañuy gëm sax di fi ñëw, ndax dañ fi am ay xarit, ay soppe, ay am di jàmm. Su may lim tur yi du jeex.
Wallaay ndeysaan.
Ñii ñi ngi fii, ñee ña nga réew ma. Yenn gars yi ñi ngi ci diaspora bi. Ñi may wax sax xam nañ seen tur, du jar ma leen di tudd. Mais Gambie ñun sunu Gambie la. Dañ fi bokk, am fi cër, ñu teeru ñu fi, teral ñu fi, tatagal ñu fi. Musuñu fee ñëw ba tumranke fi. Kon da ngay gis ni que loolu rek teraanga la. Te nag buur, doom bi dañ koy jokkalante.
Wallaay dëgg la.
Ndax caabi bureau ak caabi ba ca kër ga wute na. Kon nañu li war rek mooy saa suñu waajee pour ñëw fi, ñu bañ koo cof, bañ koo kafe.
Maa ngi dégg wax de.
Suñu ñëwee ñu joxe le maximum de nous. Nga tudd nag Aziz, relation bi ñu am sama diggante ak ñoom Aziz, muy Iliman di bàyyi sama rak, relation bu noble la, relation wu nawle la, relation wu respect la. Ndax lu yàgg dëgg la. Man Aziz ak Iliman, Yàlla moo boole ñu bokk benn génération, ñu jógandoo. Di sant Yàlla nag bu baax, ndax nag bu ñu demee ba li ñuy def muy ñoom ñu am ci ay références, man it ma am ci ay références, te dara ñaawul. À chaque fois day gën a neex. Li ko waral mooy amul événement bu ñuy def, amul événement bu ñuy def te ñoom Aziz dugaluñ ci seen loxo. Léeg-léeg sax duñu bëgg a feeñ. Bërki Demoo Njaay bi ñuy dem Bercy la Aziz woo sama rak Badara Gadiaga. Te teraanga jooju du ma ko fàtte mukk. Ne ko: "Badara, Pape mi ngi dem Bercy, te Bercy c'est une grosse grosse machine.
Bien sûr.
Dama bëgg ngeen ñëw wax lan ngeen soxla, lu mu toll, mu yëkkati ko jox leen, ngeen dem ba pare nag ñu àndandoo ak yéen gunge leen, ndax bés boobu du bés, nekkatul bésu Pape Diouf, bésu Sénégal la. Te kuy sénégalais war ngaa jàpp ci bés bi mu réussir, ndax bu réussir Sénégal mu réussir." Kon xeetu teraanga yooyu bu la ko nit defalee, te ñun géwél dañ ne teraanga kenn du ko xumtoo.
Déedéet, wóorul.
Kon boo toogee ci pénc, wax ko ba askan wi yëpp
Waaw.
Balaa nga des koy wili.
Ndax danga ma laaj loolu. Donc ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bërki Demoo Njaay bi ma woowee ne ma: "Mon frère, ah, Gambie lañ jëm de, dañuy dem présenter ji mbër yi ci combat bi nga xamante ni diggante Modou Ama, Tapha Tine, Eumeu Sène. Yow nag la ñu bëgg àndal, ndax xam nañ ne Gambie sa Gambie la." Ma kontaan ci lool, bég ci lool. Kon je pense que ni tey ndeysaan delloo na buum ca mboy mboy ga.
Waaw.
Di ñaan Yàlla bés bi ñoom ñu bañ ci am benn rëccu.
Incha Allah, amin.
Man mi ma am bañ ci am benn rëccu, te noonu lay demee.
Incha Allah.
Ndax ku ci nekk xol nga jógee. Moo tax sànq bi ma nee macha Allah, ñëpp a ngi waaj. Alhamdulilah, parce que nag ndax buur, ñun dañu amee njukkal waa Gambie. Ku ne xam ne ni événement bi dañ ko programmé ci diir bu gàtt.
Waaw.
Waaye tey ji fu ne nit a ngi riir di ñëw ngir programme bi. Kon Aziz, gàcce ngalaama, yal na Yàlla guddal sa fan. Donc suñu diggante aussi ak Gambie, Fadam, mooy li ma lay wax sànq. Gambie ñun dañ fi am titre foncier. Waaw Lamine, ñun fii dañ fi am titre foncier. Ndax li ko waral, fii ngeen ma fekk tey. Soo demee Coco Ocean, sama suite ma nga fa. Nga dem Paradise Suites ci sunu yaay Émilie, sama suite ma nga fa. Daf ñu jël en charge, jox ñu ay néeg.
Book Sea View, Book Paradise. Nañu lépp luy xeetu lekk, menu général, laajuma leen un centime. Kon ñun fii dañ fi am ay yaay, Am fi ay papa.
Dañ fee bokk.
Sa dëkk, sa kër daal nga ñëw.
Xam nga, donc fans club bi nga xamante ni tey mooy fans club 100% Pape Diouf bi nekk Gambie, nekkatul sax fans club, famille la. Mën naa toog at du ma déggante ak ñoom, waaye topp ñu ma ci loolu, ndax bëgg du bañ. Ndax nit nit rek nga mën a doon. Léeg-léeg sa liggéey day bari ba nga xam ne sa waa kër sax dootoo am seen jot, ndax liggéey bi mooy toll foofu, tolluwaay la. Waaye ñoom xooluñu ne Pape Diouf jot nañ ko, xoolu ne jot nañ jabaru Pape Diouf, xooluñu ne jot nañ manageru Pape Diouf. Li leen intéressé mooy Pape Diouf ak ñoom def na almost 15 ans, 15 years, te loolu du ay fo, du ay caaxaan. Am na ñoo xam ne am nañ fi doom, ñii am nañ fi jëkkër, ñii am nañ fi jabar, ñii tukki nañ fi. Donc sant Yàlla, alhamdulilah.
Kon daal ñoom suba danañ jël seen wàll ci Love Superman bi.
Mën Non, Superman Love moom.
Moom la ñuy laaj boobu ba léegi. Superman Love.
Ma ne Lamine, Lamine, Superman Love moom day dépassé fans yi suba.
Waaw. Boobu mënu ma ko woy.
Waaw, ndax bi mu génnee ba léegi ñëwagul fi, day dépassé fans yi. Superman Love, président bi sax bëgg naa bu subaa mu woyal ko ñaari soxna yi.
Waay waay.
Waaw, si loolu laa bëgg.
Waaye
Joof yor moom Tapha Tine koy laaj.
Waaye Joof yor.
Joof yor bi day moom mënees su ko bañ a wax.
Tapha Tine koy laaj sax.
Mbër yi, mbër yi, dinaa leen tëggal Joof yor.
Ah waaw.
Dinaa leen tëggal séeréer.
Waaw, séeréer boobu na ci taxaw.
Dinaa leen tëggal góor day dëgër.
Waaw këng.
Waaye nag am na leneen lu bees, góor day am doole.
Góor day am doole.
Waaw, lu bees la.
Looloo bees.
Loolu exclusivité la.
Góor day am doole.
Waaw, góor day am doole. Mais Babacar, góor dafa war a am doole.
Ne ñàpp.
Ne ñàpp.
Waaw waaw.
Barke borom Touba.
Boo fëlee mu daanu.
Góor dafa war a am doole.
Boo jàppee mu jóg.
Barke borom Touba.
Déggal.
Balaa muy tëj, ñaari combat yi tey, ku ne xam ne Tapha Tine ak Eumeu Sène sax nit ñi seen ci yenn tension yi, suba ñu war a jógee réew ñëw ci réew, Ama Baldé ak Modou Lô tey ba ñeenti mbëri sax en général ak seen topp.
Waaw.
Boo amoon message u jàmm boo leen di wax, ban lay doon?
Waaw. Ah, message bi ma leen di yónnee rek mooy message yu jàmm, message yu salaam, message yu discipline. Te mbër yi nga lim yëpp, ñoom ñëpp dañu am discipline. Ama dafa yaru, du xool nit. Modou dafa yaru, Eumeu Sène dafa yaru, Tapha Tine dafa yaru. Waaye nag pour jaay combat bi, faaw ñoom ñu yëngal ko. Ku nekk wax jox sa morom, gëdd ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg, agressé ko. Waaye nag loolu pour jaay combat bi la.
Bu kenn ba ma bu kenn
Ñi nga xam ne ñoo leen di topp, nañu xam ni loolu c'est pour jaay combat bi. Mais ñoom ñi nga xam ne ñooy topp yi nag, ñi ngi leen di ñaan vraiment ñu dawal fair play. Man daf ma doon neex sax bu ñu paree ñoom ñëpp, supporters yi, fans yi, topp yi, ñu nekk benn say, ñu àndandoo nag, mais ñu woyal leen.
Waaw.
Ñu fecc ko rek, ma woy ko rek, ñu fecc ko. Bàkkan tëgg ko mu neex.
Mu jeex.
Waaw, góor day am doole rek.
Dinaa wuti doole.
Jërëjëf Pape Ngor.
Góor day am doole.
Pape, xam nañu xam nga.
Ndeysaan.
Merci beaucoup Pape, ñu bàyyi la nga tàggoo rek.
Waaw, jërëjëf.
Kontaan nañ de.
Man maa gën a kontaan, Babacar Fadam.
Góor day am doole, waaw.
Lamine, man maa gën a kontaan.
Góor day am doole.
Vraiment di ñaan Yàlla, Yàlla yokk xéewal yi, yokk sutura yi, yokk jàmm ji.
Amiin waay. Amiin.
Ñu door ko ci bismillahi rahmaani rahim, yàggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Papa ngi woo waa Gambie gépp suba.
Waa Gambie.
Mais Mën ta Non, ñoom xam nañ ko.
Penc mi hall. Suba. Suba.
Fi mu ne nii gars yi waaj nañ, suba dana mel ni da ngay mër.
Foog njàpp yi toj.
Njàpp yi mënta ñàkk bañ a toj. Dañuy jàpp ji waat.
Man da ñaw naa yëru bees.
Maa wax loolu.
Ñaw naa lu bees teq de.
Jaajëf.